Bonsoir amis internautes, yéen ñu safoo seen site internet Dakar Live, bienvenue dans votre émission Star Week. Star Week nag, nii la ñu amee habitude di ko def saa su ne, dem si ndaanaan yi, képp koo xam ne rek ci milieu boo munti nekk rek, dañuy dem waxtaan ak yow, déggal ko li nga xam ne moo nekk suñuy ñiy safoo seen site internet Dakar Live. Tey nag dañoo am benn ndaanaan, benn gan bu mag koo xam ne nee naa la ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, gëm na lu muy def mais gëm boppam, nekk xale aussi tamit, mais mën li muy def aussi. Mu nekk benn femme boo xam ne nee naa la une artiste chanteuse la, ñëpp xam nañ ko, muy Asset Baldé. Ci turam dëgg-dëgg moo nekk noonu, mais tur artiste am nekk Asset Blonda. Asset Blonda, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna ak asalaamaaleykum képp ki nga xam ne yaa ngi seetaan Dakar Live. Man Asset Baldé, nuyu naa la.
Macha Allah, Asset, ñu ngi rafetlu interview bi nga yombal ñu ko, ñëw fekk suñu tey waa Dakar Live. Tey su ma bëggoon xam kan mooy Asset, lan nga may wax?
Asset mooy Asset doomu Kolda, Kolda ci Déli, nekk doomu Pikine, nekk doomu Sénégal aussi, nekk sa kooku Asset Baldé, ñu naan ko Asset Blonda. Yes.
Asset Baldé, ñu naan ko Asset Blonda. Asset, lan moo la dugal ci musique?
Li ma dugal ci musique mooy que dama ko bëgg, dama ko yàgg bëgg. Yàlla boole maak Fafadi depuis 2016 la ñu xamante maak moom, Yàlla boole maak moom. Après mu naan ma Asset, des fois xam nga artistes yi dañuy def seeni son, ñuy soxla ay yenn kër gel ci seen voix yi. Léegi après ci la ma ne: "Asset, tu as une belle voix, te incha Allah dinaa la forcer ci musique bi nga way." Looloo indi tey jii ma way, ginnaaw Yàlla ak Fafadi.
Si je comprends pas bien, autant pour moi, si je comprends bien, ginnaaw Yàlla Fafadi moo tax nga woy. Donc da nga amoon affaire bi ngay këral ay artistes yu bëri, nga dem ba au fur et à mesure nga ne pourquoi pas nga nekk devant la scène. Donc gis nañ ne ces temps-ci yaa ngi def benn hit, benn clip boo génnee. Mais balaa ñu waxtaan si clip boobu noonu, en 2016 def nga li nga xam ne mooy Kaay Bëggee. Kaay Bëggee boobu noonu, est-ce que kuy bëggee, ah donc nan, est-ce que mën nga ñu ñëwaatal si loolu?
Waaw, mooy 2016 def naa benn son boobu, maa ngi ko defee Mbour, studio moo laa ko defee. Boobu 2016 la génn. Après ma def ko clip Kuy bëgg Asset Baldé. Waaw, boobu jamono boobu moom jëluma ko woon au sérieux daal. Waaw, dama doon def loo xam ne pour ñu ñuy bàyyee xel ni que peut-être gel bi incha Allah dina doon artiste boo xam ne que tey jii nit ñi dinañ ko ràññee ci lu bari. Après ci laa defoon son boobu, clip bi Kuy bëggee Asset Blonda, Asset Baldé. Après ma def tamit aussi benn son Lion yi. Waaw, mooy Lion yi boobu tamit def naa ko, waaw.
Jamono di dox ba en 2019 nga def li nga xam ne mooy sa son bi nga xam ne moom nga tuddee Yow la. Bon, on peut dire que sax 2020 la quoi, parce que janvier bi la génn, n'est-ce pas? Nga def Yow la, nga def featuring ak ki nga xam ne mooy Clayton Hamilton, mu nekk featuring bu nice, ñëpp di ko bëggee. Mën nga ñëw si ci single boobu nga génne, en même temps nga def ko clip?
Waaw, clip bi maa ngi ko def 2020, alhamdulilah, macha Allah. Clayton aussi nekk nit ku baax, nit koo xam ne tamit daf maa bëgg ba mu bëgg nu ma bëggee sax, man xaw ma sax, xaw ma dañ ko ciy waxatee sax, yaa ngi dégg. Moom aussi mu nekk nit ku baax, nit koo xam ne que ba ma ñëwee këram, après ñu toog di waxtaan, mu teg ñu teg suñuy instrument, après ci lañ fent noonu woy boobu noonu. Ba tey ñu def ko mu doon clip bu nice boo xam ne que man xalaatuma woon ni que sax clip bi dina yegg si fii nii yëpp yëpp yëpp. Barke sëñ Babacar, xalaatuma ko woon sax, waaw.
Donc xalaatoo woon musique bi, clip bi dina yegg si fii nii, te gis nañu clip bi nice na trop parce que ñu bëri dañ koy bëggee. Wax nga ko sa biir wax mooy que ne yéen ñaar yéen a toog ngeen xalaat ngeen def li nga xam ne mooy Yow la, mu nekk benn clip bu mbëggeel. Bon, gis nañ ne artistes yëpp mbëggeel la ñuy woy, mais yow clip bi da nga say indi beneen facette côté style bi ak yooyu noonu. Est-ce que mën nga ñu ñëw ci côté style bi, solin bi, yenn affaires yi nga indi tamit, xam nga def nga buzz daal. Mun naa bëggoon xam nan nga def ba indi loolu daal.
D'accord, waaw, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a wax, parce que nit da ngay am sa style bopp. Nit booy fël ci leen, da ngay fël loo xam ne nit ñi dinañ leen ci ràññee. Ba pare man damaa bëgg ay couleur, bëgg blonde, bëgg ay yenn affaire yu bari, moo tax nit ñi di ma woowee Blonda, parce que damaa bëgg affaire blonde. Depuis ba ma nekkee xale la ci laa ñëw indi sama style, ñaari pompon yi, def ñaari dàll yu nuroowul, xam nga affaire bi daal noonu la fa demee. Waaw, noonu la ñu.
Ci côté style boobu noonu sax, on a vu que ne da nga xaw a niroog style ki nga xam ne mooy Beyoncé, même ci côté voix sax, boo dégloo dëgg dëgg da ngay xam ne yow da nga koy déglu quoi.
Waaw, Beyoncé moom dama koy déglu ci lu bari, sama bët ci moom laa ko teg, parce que tey jii yaakaar naa booy roy da ngay roy ci loo xam ne tey jii que fu nit ki egg ñaan nga Yàlla egg foofu, macha Allah, parce que kenn xamul, Yàlla rek a xam. Parce que tey ji moom fu mu egg, bu mu nekkee xale xamul woon que ndax dina egg foofu. Man tamit dama teg sama bët ci moom, di ñaan Yàlla tey jii Yàlla jàppale ma ba mu mun a egg foofu noonu. Beyoncé dama koy déglu lu bari, dama koy suivre lu bari, te aussi Des fois damay teg ay son di woyaat ci kawam, di des fois ngay natt sa bopp ci benn affaire. Ci laa doon natt sama voix, moo tax sama voix xaw a.
En tant que chanteuse nga nekk ci milieu bi, ngay percer. Donc depuis lors yaa ngi nekk di gëm sa bopp, di ñafe, di ñafe depuis 2016 ba léegi, mais peut-être mën nañu après 2016 nga ko gën a bëgg. Mais lan moo tax ñu xaar ba 2020 di soog a dégg Asset? Te li ngay def mën nga ko, lan la?
Waaw, bon, 2016 ba ma defee woon son boobu noonu, képp kuy bëgg Asset Balde, ba ma paree ci loolu dama doon def benn formation hôtellerie. Loolu moo tee woon affaire yi. Après ma concentré woon ci formation bi ma doon def. Après ba ma paree sama formation, ci laa reprendre ci musique bi. Après Clayton aussi gan ma poussé ci affaire yi, gan ma ci forcé bu baax a baax, noo tax tey ma yegg si fi.
Ban label nga liggéeyal ak clip bi nga xam ne moom nga génnee sa single bi?
Bon, son bi maa ngi ko defee studio Rosso, foofu lañ ko def. Instant bi nekkuma ci benn label, amaguma producteur aussi. Maa ngi ñaan mbokk yi may seetaan ñi nga xam ne que képp ku bëgg a jàppale Asset Balde, dañoo jàppale ko, parce que nii nii amaguma producteur. Non, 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 man ak non, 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 mais gars yi moom ñu ngi may suivre te ñu ngi may remercier, mais non, wooteekuñu waaw.
Donc def nga clip bi léegi, clip bi bon, dañuy xaar album day ñëw wala da ngay def ay sorties, ay événement wala?
Waa, instant bi ñu ngi nekk ci promo bi, affaire bi mu ngi avancé, macha Allah. Instant bi maa ngi waajal ay affaires yu grave sax yoo xam ne bis bu génnee moom, macha Allah, gars yi dinañ kontaan.
Bu génnee gars yi dinañ kontaan, c'est bien beau ngay def loolu. Gars yi di leen fàttaliku rek, ba tey ñu ngi nekk ki nga xam ne mooy Asset Blonda, mu nekk une chanteuse pétrie de talent, mën li muy def. Donc gars yi, ba tey rek fii ci Dakar Live, ah Asset, ba tey rek dañuy continuer ci question yi. Nee nga def nga clip bi, am na projet yi ñëw. Léegi nan nga gisee li nga xam ne mooy milieu musical bi nga xam ne mooy Sénégal?
Ni ma ko gisee daal, maanaam que yomb na yombut, parce que musique bi moom da nga ciy dem ak fulla ak fayda. Boo ci demee fulla ak fayda, Yàlla jàppale la, parce que nit boo gëmee sa bopp, gëm li ngay def, nga xam ne yow li ngay def yi du yëfu caaxaan, da nga ko bëgg a def pour carrière moom, Yàlla dala ciy jàppale moom, macha Allah.
Mais est-ce que souvent dooy gis yenn proposition yoo xam ne gars yi dañ la koy proposer en tant que jigéen nekk ci milieu bi?
Waaw, comme ni ma doon wax léegi léegi, parce que gars yi am na ñu baax, am na ñu bon, parce que commencement bi boo bëggee def dara, ñu xam ne yow bëgg nga lii, dañ la ciy chantage, xam nga, di bëgg a doxal loo xam ne que affaire yi àndut. Man loolu tamit gënoon na nekk loo xam ne moom a gën a téye woon, parce que xam naa ay nit, mais bu balaa ñu lay bëgg a jàppale, dafa am leen affaire yoo xam ne dañ koy bëgg. Waaw, dañuy nekk ci ginnaaw, mais yow boo gëmee sa bopp rek, nga xam sa bopp, xaar Yàlla, bañ a yàkkamti, Yàlla day ñëw. Parce que tey ji clip bii nii, kenn ku tudd Cheikh Leader, tey ji Yàlla moo ma boole moom, ma xamante ak moom, ma explique, ma tegal ko son bi, mu déglu son bi, son bi neex ko. Ba ko son bi neexee, après ci la ma ne lii dinaa la ci jàppale ñu clip ko. Mu jàppale ma te Yàlla tax, clip bi yëpp moo ko def, lépp moo fay def lépp. Après Cheikh Dramé studio Salange tourné ko.
Yaag yeneen artistes yi ak seen affinité mu ngi dem?
Waaw, artistes yu bari xamante na ak ñoom, ay nit yu baax lañ. Ba ma defee son bi, balaa ma koy clip aussi, ñoom déglu nañ ko. Après ñu ne ma noo Asset, yaa ngi liggéey instant bi ni gis nañ ni que yaa ngi liggéey, macha Allah, fexeel nga jéem a def son bi clip. Après ci laa ko defee clip.
Def nga son bi clip, yaa ngi ne yaa ngi ci projet yi, mais donc 2020 bi da nga ñëw nga def buzz. Quoi qu'on dise, def nga buzz, parce que nit ñaa ngi lay suivre, ñu ngi naan kii kan la, kii kan la, kii kan la, xale bu xees bi, xale bu xees bi. Léegi xale bu xees bi moom laa jàkkaarloo tey di def ak moom émission, affaire baa ngi nice, dégg nga. Mais léegi 2020 bi, après clip bi nii, waa Kolda fi nga dëkk muy sa origine, lan la ñu mën a xaar ci Asset? Da ngay dem may leen concert après, wala ñu xaar projet, wala lan nga la ñuy wax yow tamit?
Waaw, foofu moom boo ko tuddee moom sama yaram day daw. Waa Kolda dama leen a bëgg, parce que foofooy sama cosaan, Balde ci ndey, Balde ci baay, bëgg leen ba mooy loolu. Waaw, waa Kolda moom maa ngi préparé ay affaires yoo xam ne que pour dem foofu def fa ay concert, def fa ay affaires yu pour jàppale leen daal, jàppale leen ci lu bari, incha Allah.
Daf jàppale leen lu bëri loo xam ne sa mbokk waa Kolda yi da nga leen koy defal. Léegi dama bëggoon tamit nga ñamal ñu si li nga xam ne mooy sa clip bi yow la. Donc am nga fooy wax mooy côté mbégeel bi, loolu laa bëggoon nga expliquer ma, nga wóyal ma si jaarat.
Maanaam fi may ne waxee nii: jox naa la xol bi, damu caabi sànni, xale bi yow wuyu ma, yeah. Jox naa la xol bi, damu caabi sànni, Xale bi yow tontu ma yee, duma la ba te dooma ba, duma la ba nga ne te dooma ba, du man ak yow laay démb la du tey jile, man ak yow laay, no no yeah, xamal ni yow la, baby yow la, yes.
Oh, neex na de, affaire bi repooj pooj na de. Ah ok, léegi lan ngay tàggoo li nga xam ne mooy waa Sénégal, mais aussi ak say mbokk alpulaar, parce que ndëgam doomi Kolda nga, di nga wax bandiraɓe salminima mbokki alpulaar mi salminima mbokki waa Kolda. Donc lan ngay wax waa Sénégal ak waa Kolda?
Bon, maa ngi remercier ñëpp, remercier sama mbokk bi tamit di Bibi Balde, maa ngi koy remercier bu baax, moom tamit nit ku baax la, mu ngi jàpp ci affaire yi, maa ngi koy remercier bu baax ñoom Bibi Balde. Aussi de remercier waa Kolda, ñoom tamit toujours dañ may woo di ma ñaanal, xam nga rek neɗɗo ko bandum mu ngi noonu. Aussi de remercier di remercier aussi sama yaay bu baax a baax a baax, parce que tey ginnaaw Yàlla lépp moom moo tax tey ma yegg si fii, parce que commencement bi da koo bañoon, mais ba ma mayee force rek ñaanal ma, macha Allah, ba tax tey ma yegg si fii. Aussi de remercier aussi sama xarit yëpp, ñëpp, képp ki nga xam ne toujours yaa ngi jàppale Asset Blonda, maa ngi koy remercier. Di remercier aussi sama waay staff mooy Tafa ak Cisco, ñoom tamit maa ngi leen di remercier, ñu ngi jàpp ci affaire yi bu baax a baax, di génnee seen xaalis di jàpp ci affaire yi, yaa ngi dégg. Aussi de remercier ñoom Cheikh Leader ak ñoom Cheikh Dramé waa Challenge aussi, ak ñi doon fecc sama clip bi, ñoom Francis, ñoom ñëpp maa ngi remercier, bàyyuma kenn. Di naan Sénégal incha Allah nañ xaar Asset Blonda, mu ngi indi yu bees tàkk, dinañ gën a kontaan parce que am na ñu ma bëggee, ñu may bëggee daal, am na ñoo xam ne ñu ngi may bëggee, franchement aw ma seeni fay.
Ñu ngi lay remercier.
Waaw, maa ngi leen di remercier yéen aussi waa Dakar Live, maa ngi gis seen affaire yi ngeen di def, nice na trop, macha Allah, yéen a fi ne, macha Allah.
Yaa fi nekk et que bonne continuation pour le reste de ton avenir. Gëm ko rek, loo gëm day ñëw incha Allah. Ok, merci. Ah béggee. Ah ok gars yi, nii la demee woon seen émission Star Week fii ci Dakar Live. C'était Papa Ndéné Ndiaye à la présentation. Di remercier aussi équipe technique Dakar Live yëpp, mais tamit aussi di remercier mon frère Bokar, nee naa la lum caméra day nice, Mr Bokar, one love bro. Et que di leen jox dox dajee beneen yoon fii seen émission Star Week Dakar Live. Béggee.